أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم، استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم، واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة، واعلموا أن الله شديد العقاب. واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض، تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون. يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول، لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم. يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا، إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم، ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم، والله ذو الفضل العظيم. صدق الله العظيم.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki Sénégal, mbokki Tivaouane Peulh, mbokki azatisa yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq te di leen baal. Tabarakallahu, di sant Yàlla bu baax a baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant itam tabarakallahu sunu mbokk mi nekk ci site bii di 3S, di Serigne Fallou Samb ak ñi mu bokkal site bi yëpp, di leen gërëm, nga xam ne ñoom ñoo ñëw di ñu couvrir nii, di ñu defal bande annonce. Mu mel ne bu ñu gisee kàddu, déggee kàddu yi rek, danañu xam ne am na lu war a xew, te mooy alxaflul quraani alxitaami athaani bi nga xamante ne waa mahad Alxaaji Omar Dia li taxfid al quraani karim wa tarbiyati wa taalimi al ulum alsharciya, ñoom ñoo ko daan amal at mu jot. Yàlla dogal ren jii ñu nekk ci wàccaay gi, ñu jàpp ko le 11 septembre 2022 fii ci Tivaouane Peulh, quartier Arafa. Ñu ci woo jullit ñëpp tabarakallahu, di ci woo tabarakallahu sunu raisu al ittihad al watani li jamiyaati al madaris al qurani fii fi Sénégal, muy Serigne Moustapha Ahmad Wan, ak ki nga xamante ne moom mooy Serigne Mansour Sambu, aminul am lil ittihad. Ñëw fii ci Tivaouane Peulh tabarakallahu, di ci woo ki nga xamante ne moom mooy raisul ittihad al baladiya, raisul baladiya lil ittihad, di Serigne Moustapha Sakho, ak mboolem ñi nga xamante ne ñoo aju ci cellule yooyu ñu tudd. Xafla boo xam ne ñu ngi ko fas yéene def le 11 septembre bii di ñëw incha Allah. Ñi ci woo jullit ñëpp, di ci woo waa Tivaouane Peulh, di ci woo sunu mbokk yële ca Njàmbur, Waa kër Omar Dia, di ci woo sunu mbokk yële ca Mesere ak sunu mbokk yi nekk Parba, sunu mbokk yi nga xam ne ñoo nekk dëkk ba ñuy wax Paleen, ak waa Bàqee Dia, Bàqee Louga bu Ngumba, waa Kayib Dia, waa Louga yëpp ñoo leen ci woo. Di ci woo waa kër Gumba Fall, waa Paleen Fall, waa Sele Diagne ak waa Bay Seck, waa Daaru Ñang, ñi nga xamante ne ñooy Bayis Pël, Bayis Wolof, Ngën Géy, Ngën Mbeng, Ngeen Géy, mbooleem ñi ndëkk ci tund woowu ñëpp, waa Kër Njaay ñu ngi leen di woo, waa Fass, waa Mbajaar, ñëpp ñu ngi leen woo incha Allah. Di wax ne ñoo ngi sàkku teewaay ñëpp, waaye di woo tamit parents d'élèves yi nga xamante ne tabarakallah bu ñu demee ba toog di organiser li ñuy tuddee conférence annuelle, dafa fekk ne dañoo am ay parents d'élèves yoo xam ne ñoom ñooy yëkkati seeni doom jox ñu ko. Bu ko defee ñoo ñëpp ñoo ngi leen sant, waaye ñoo ngi leen woo ci bis bi ñu ñëw massivement, waaye ànd ak tabarakallahu seeni mbokk yëpp. Ñi ngi ñaan daal mbokk yi ñëpp nañ ñëw ba mu fees dell incha Allah, te teel a ñëw nag incha Allah. Bëgg nañ mu commencé 8 heures, 8 heures gën jaa naaj 8h30. Xam naa di sant itam tabarakallahu sunu mbokk yi nga xam ne ñoo bokk liggéey bi, al oustaz Hassan Dia di sunu rakk nekk sunu côté ndeyjoor, al oustaz Abdou Aziz Dia di sunu rakk moom it nekk sunu côté càmmoñ.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiyya baada. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Sénégal, mbokki diaspora bi, mbokki Tivaouane Peulh, ñu ngi leen nuyu ci baatu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di leen nuyoo fii nag ci Mahad Alhaji Omar Dia, ci ndigalal sunu kilifa bi nga xam ne moo daan ka dem léegi, Serigne Babacar Dia, nga xam ne moo wutu kilifa yi, wutu wajur yi, wutu mag ñi ci daar ji, tabarakallahu. Bu ngeen déggee rek njàngum alxuraan moomu sunu doom Mouhamed Lamine Dia doon jàng léegi ak kàddu yi oustaz Babacar Dia yëkkati, ngeen xam ne am na lu xew. Bi muy jàng alxuraan mi ngi jiital yaa ayyuha allazina amanu stajibu lillahi wa li rasuli kañ isaa daakum lima yuhyikum. Yàlla mu ne yéen yi wax ne yéen a adhéré ci daaratul imaniya, gëm Yàlla sunu borom subhanahu wa taala ngëm gu wér, gëm yonente bi sallallahu alayhi wa sallama, gëm alquranul karim ji nga xamante ne moom la ñu wooteel. Yàlla mooy na ngeen wuyu ngir Yàlla rek tax ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag isaa daakum lima yuhyikum, buñ leen woowee jëme leen ci loo xam ne daf leen dundal. Te yaakaar naa ne alxaflu alqurani alxitaam muy journée spéciale boo xam ne alquranu karim la, ñi war a teral ñi mokkal alquranu karim ci teewaayu seeni maanaam kilifa ak seeni wajur, ci la ñuy woo mboolem jullit yëpp. Waaye nag rawatina waa Tivaouane Peulh, rawatina ci niveau maanaam jamiya xadara malikiya, ñu ngi woo ñëpp. Waaye di woo mboolem dawaayir yi nekk Tivaouane Peulh yëpp ak seeni njiit. Teg woote boobu ci loxo sunu président, waroon naa fee teg fekk jotaay bi dafa am ngant, muy Seydi Jibril Gaye, dana ko jàllale ba ci mbooleem njiiti daayira yi. Di woo mboolem asatise yi, muy borom xam yi nekk Tivaouane Peulh, di woo aima yi, jàngalekat yi yëpp ñu ngi leen woo. Waaye nag ci woote boobu ñu ci jiital sunu wajur, sunu kilifa, al ustaaz al imam al muqaddam Alhaji Abdoulaye Ka, nga xam ne fii ci Tivaouane Peulh moo fi représenté njabootu maam Cheikh Seydi Hadji Malick. Ñi ngi koy woo ci bisam bii nga xam ne njabootam ñoo koy taxawee. Di ci woo al ustaaz al imam Assane Sow, imam ratib bu Tivaouane Peulh. Di ci woo sunu baay Mamar Diop, sunu baay Diop. Di ci woo ustaaz Mor Ndiaye, ustaaz Babacar Ndiaye. Di ci woo Alhaji Malick Sow, imam Salih Dieng, imam Saïd Ba. Tabarakallah, mboolem asatise yi nekk Tivaouane Peulh daal ñu ngi woo ñëpp, jàngalekat yi yeeg ñëpp, rawatina waa marché nga xam ne ñoo bokk marché ba, ñu ngi woo ñëpp tabarakallah. Di woo ahlul wasifati, di woo nag mboolem majmuwaat yi nga xamante ne Yàlla dogal na ñu bokk ko ak mbokki daara yi. Waaye nag rawatina ahlu Cheikhna Ahmad Tidiane Serif radiyallahu anhu, ñu ngi woo Oustaz Mbaye Ndiaye Madiar, Oustaz Ahmad Damka, tabarakallah, Oustaz Babacar Seck ak mboolem asatise yi daara ji. Di ci woo sunu mag Asmalik Dia ca Géejawaay. Tabarakallah, ñu ñëw teral ñooñ alquran, jëmmal bis bi, ndax bis alquran moom ku fa teew tabarakallah da nga fagu yu bari bari. Ni ko Oustaz imam waxe, bokki njaambur yi, bokki mbawar yi ba Ndar, ñu ngi woo ñëpp.
Ba Géejawaay, Yëmbal, sunu wajur bopp imam Cheikh Diané Dia nga ne moom borom bis bi, ñu ngi ko ci woo. Sunu wajur Serigne Babacar Dia Mallen, ñëpp daal ñu ngi leen ci woo. Sunu papa Ousseynou Dia, sunu papa Dame Dia ak seen njaboot yëpp. Sunu mag Asmala yi ñu ngi koy woo ak ay rakam yëpp, kulim daal doo matale. Di woo sunu mag Seydina Omar Dia, tabarakallahu, ak njaboot gi yëpp, nga xam tey jii moom mooy xalifa sunu waajur sëñ Mahamad Dia, yàlla na yokk ay leeram ak i njëgalam. Di nuyu nag sunu mbokk mi imam Fallou ci site bii nga xamante ne sunu site la, muy 3S sopp Sëriñ Fallou. Yàlla na Yàlla jëmal ko ci kanam, incha Allah. Wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi altayibina altahirin wa man iqtada bi hadihim ila yawmi ddin. Amma baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñi ngi nuyu di siyaara mbooleem mbokk yi ñu war a seetaan ci site bi. Ñi ngi leen di nuyu, di leen siyaara bu baax. Di nuyu tamit ñi nga xamante ne ñoom ñoo wàllu site bi yëpp. Ñi ngi leen nuyu, di leen siyaara, di leen ñaanal jàmm ak tawféex. Yàlla Yàlla defal leen ko ak mbooleem julit. Di mel ne dañuy def li ñu naan tawkiid rek, mooy feddali, comme li sunu ñaari mbokk yu baax yu tedd yi wax. Mooy dañuy woo mboolem koo xamante ne gis nga sunu annonce bi rek, ñu ngi lay woo ci tarim alquran bi nga xamante ne ñu ngi koy def ci daara jii di daara Alxaaji Omar Dia. Waaye nag baas bi mi ngi fii ci Tivaouane Peulh, ci quartier Arafat. Yaakaar na ñoom woo nañ asatis yi ak njiitu association yëpp. Waaye man damay dugg xëy na kon ci wàllu politiciens yi nga xamante ne ñoo nekk Tivaouane Peulh, ndax kenn du dem, maanaam dara mënul dem lu dul ñoom itam ña nga ca biir. Kon ci turu al imam rek, maa ngi woo mboolem ko xam njiitu politicien nga rek, ku mel ne Alxaaji Basiru Ka, yu mel ne que ñoom Mohamed Faye ak monsieur le maire di Mamar Soxna, moom laa war a njëkk a tudd ci wàllu soxna yi, ku mel ne soxna Bigué Sall, ku mel ne soxna Amina Dramé ak mboolem koo xamante ne bokk nga ci ñoom rek, ñu ngi leen di woo ci bis bi, di wax ne bisub alquran la. Alquran nag, mboolem kuy julli rek, ku ne ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadu rasulullah, yaa nga ci biir. Kon di woo mboolem sunu mbokk yi nga xam ne daal ñu ngi ñuy dégg. Naka noonu tamit njiitu association yi nga xamante ne ñoo yore dëkk bi ci wàllu jeunesse bi, ku mel ne président Baye Diop nga xamante ne mi ngi jiite taxawu daara yi ak ànd taxaw jumaa yi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ci bis bi. Di waaye woo tamit sunu mbokk yi nga xamante ne ñoo bokk ak ñoom dëkk bi, yu mel ne sunu mbokk, sunu lépp di Baye Diop nga xamante ne moo toogal sunu maam borom Tuubaa fii ci dëkk bi, ñu ngi koy woo. Njaboot Cheikh Saad Bouh Touré, ku mal imam Mahfous tey moo nekk seen njiit, ak mbooleem koo xamante ne seen rek dégg suñu cadre, woo nañ la ci bis bi. Incha Allah mu nekk fii ci Tivaouane Peulh, ci quartier Arafat, wala ñu wax montagne bi yéeg seen moo gën a siiw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mbokk yi, bis bii nag, tabarkallahu, ñu sant Yàlla bu baax a baax ci fekke gi ak waajal gi. Waaye dafa fekk ne li wolof di wax, bu peccum liir neexee, dafa fekk ndey ja moo jàpp ca mbagg ya. Lii nag suñ demee ba man ko, gannaaw Yàlla ak sunuy kilifa la, sunuy waajur, ka ci jiit di sunu waajur dëddu ci weer yi ñu paas, di Sëriñ Mouhamadou Dia rahimahullah wa radiya anhu, tabarakallahu, ak mbooleem ñi nga xamante ne ñoo ko féete kaw ci ay baay ak imaam. Buñ mënee taxawal bis bi itam, dafa fekk ne dañoo jot ndigalu sunuy kilifa yi nga xam ne ñoo fi teew gannaaw sunu waajur woowu, ka ca jiitu di Sëriñ Mbay Ja Malen ja nekk fii ci Tivaouane Peulh Sokabek, ak mbooleem famille Alxaaji Omar Dia, famille Alxaaji Mbay Dia, famille Alxaaji Barama Dia, famille Alxaaji Daam Dia, famille Alxaaji Abdou Aziz Dia, Sëriñ Tidiane Dia, famille Makhtar Dia ca Thiès, Basirou Dia, Mourou Dia, ak mboolem ñi nga xamante ne xawma leen te ñu di suñuy maam, suñuy waajur, seen famille, ci seen ndigal la ñuy taxawal bis bii, muy le 11 septembre 2022, fii ci Tivaouane Peulh, quartier Arafa. Ñiy jégluwaat ñëpp, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.